Comme ni leen koy defalee saa su ne rek ci taxawu li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe askan wi. Tey nag ñu am ci suñu plateau koo xamante ni dafa am problème ak li nga xamante ni moom mooy mairie commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab. Du ñu def lu bàyyi ko moom mu nuyoo, présenté wu, après ñu ñëw ak moom ci laaj yi. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñoo ngi lay fay DGV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñi nga xam ne yéen fi nekk ñëpp. Di nuyu waa commune bi, di nuyu waa Niague, di leen xamal ne ñun nag dañoo am benn problème boo xam ne si dañ ko seq ak maire Tivaouane Peulh Niaga, muy Papis Diop, ak ay employé am yoo xam ne si dañoo am fee benn terrain boo xam ne si gars yi doon ñëw foofu arrêté ñu. Loolu noonu si leen bëggoon a leeral, def si ay leer, parce que am na ñoo xam ne affaire bi ni mu commencé leeru si seen nopp, ñii leeru si seen bopp, parce que ñun dañoo am ñaari problème yoo xam ne si dafa ëmb lu bëri. Parce que ñun dañoo am benn terrain boo xam ne dafa nekk HLM Niague 3, HLM 3 dañ fa am benn terrain boo xam ne monsieur le maire Papis Diop dafa ñëw ni daf ko bëgg a jox waa Jomaay HLM. Bi mu ne daf ko jox waa Jomaay HLM, boobaak léegi ça fait 4 ans mu woo ñu si toolu papam bi, ñu dem foofu toog ñu waxtaan.
Terrain bi kañ ngeen ko jëndoon?
Terrain bi ñu ngi ko jëndoon 2007 lañ ko jëndoon, 2017 lañ ko jëndoon. Boobaak léegi 2017, ki ko jëndoon dafa dem birig fa 2 tonnes ciment. Bi mu birigee, Yàlla def mu def soog. Moom bi mu defee soog, tànk bi dafa amoon problème, dafa damm ay damm firi yu bëri quoi. Léegi moom bi mu demee hôpital, gars yi tabax ko, ndekete gars yi ñoom encore fi ñu tabax ak fi damm dafa des, encore ñu tojaat ko, encore tabaxaat ko. Fi mu doon liggéey, l'enfin dafa mujj a bàyyi. Loolu moo indi terrain bi am gàllankoor boobu noonu. Léegi si kaw gàllankoor boobu, ah, ñun demuñu fa dara, def nañ fa 2 tonnes briques plein. Léegi bi ñu fa defee 2 tonnes briques plein yi, si la gars yi waa koñ bi ñu bëree dañoo jël foofu briques yi. Benn jour lañ dem fekk waa koñ ba di ko baleeka maasale, ñu laaj leen lan moo xew fii, ndax ñun suñu terrain waruñoo mën a xëy rek fekk ay nit ñu koy bale. Ñu xamal ne carrément kat Papis moo ko joxe.
Lan moo waral mu joxe ko?
Nee na moom waa jàkka ji ñoo ko demandé woon pour ñu jox leen ko. Mais pour man, boo joxe yi fi jàmbur, da nga koy jox feneen, wala nga ko jëlal fii, wala terrain bi ñaata lay jar. Mais bi mu ñu wooyee, ah, ñu wax ak moom, mu ni dinañu jox si biir ñàgg la wax ab terrain, ba pare jox ñu xaalis boo xam ne si dañuy dédommagé, dañuy jël birig yi roñ ko yóbbu ko ak li ñu fa def. Ñu ne ko ah, comme demee noonu te affaire jàkk la, ñun d'accord nañ. Mu ne ah, yéen de ñu baax ngeen, parce que lii su fekkoon ñeneen ngeen fa ngeen di nekk xeex ak xuloo, waaye di ngeen xam ne man dinaa leen defal lu baax. Ah, ñun tam ñu ne waa baax na. Ñu toog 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 parce que 2 ans gisuñu dara. Dem nañ fu nekk wax Dembel mi nga xam si Dembel moo yoroon boobu affaire bi, moo nekkoon conseil bi, moom moo signé affaire bi. Parce que léegi Dembel bi mu defee loolu, ñu woo ko, Dembel naan tey tey suba tey suba, ba si ginnaaw, ba si kii bi ginnaaw internat bi foofu, ñu jox ñu fi benn ni am na benn lotissement bu fa am, après foofu lañ leen di jox. Ñu ni d'accord, ñu jox ñu si lotissement bi, ñu ànd man ak Dembel, ñu dem ba foofu. Dembel ne ma carrément seen terrain si kaw la, si côté Darkese gi. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ko léegi si fekk nawet la, nawetu daaw bi la. Léegi si biir mu ne terrain bi foofu mënuñu fa egg ndax ñax bi moo tax, mais bu ñax bi jeexee après ngeen dem ngeen bay seen terrain ngeen tabax. Ñu ne waaw. Ñax bi jeex, ma woo ko téléphone ni ko dama bëgg ñu dem bay foofu. Mu ne carrément moom xamagul terrain bi fan la nekk exact, àndaa nañ fa dem mais mënut xam fan la terrain bi nekk. Mu boole maag ki yor lotissement bi, géomètre bi, jox ma numéro, ñu jox ma numéro géomètre bi, ma woo borom géomètre bi, mu xamal ma dama koy fay 25 000, mais si kaw 25 000 yooyu moom du ma jox numéro terrain, plan bi la may jox. Ma ne ko loolu mënta nekk, parce que plan mënoo koo jël te xamoo sa fan mooy sa numéro terrain, nga fay si 25 000, mënta nekk. Ñu jox ma 154, 154 bi fi ma ko jox, boo fa demee, boo fa sampee, boo ñëwee fekk ñu daaneel ko. À la fin dafa dem ba benn instant nawet bi nawet bi ñëwaat, ma ñëw fekk terrain bi dafa am ndox foofu, dafa am ndox, place ndox. Ma woo Dembel, man ko carrément ñun fi ñu jox enragé wuñu te 154 bi heure boo ko sampee da nga ñëw fekk ñu simplifié yi. Kon foofu noonu insisté wul. Ñu ne lotissement bi dafa am problème, Léegi gars yi ko lotissé waat. Léegi foofu noonu kon terrain ba il paraît que ni assisté wul.
Existé wul.
Assisté wul. Man tam ma daal di koy jël dem delloo Dembel papier yi, ni ko nag man damaa bëgg a tabax suñu terrain, parce que boobu nawet baa ngi bëgg jub si. Man ko carrément ñun xam naa ne nawet bii ñëwaat suñu dëkk, suñu kër day am ndox. Mënuñu Dembel ni ma ah dinaa ko yóbbu de. Ma woo ñu ma war a woo yëpp, ma commencé tabax, ñu commencé gas fondation. Ñoom kii ñëw fa, mayal ñëw fa, daal may ñaan ne ma naa ko may ba lundi. Ça fait ñu am 15 jours ma woo ko ba tey amul benn solution bu mu mën a jox. Léegi si kaw loolu ñu demaat commencé waat di gas, ñu ñëwaat foofu, Babacar Seck ñoom ñëw fa ak mayel, ñu arrêté waat, indi fa ay policiers, ñu arrêté ñu. Ñu dem brigade, ñu ne ñu bala ñoo tabas buñ tabaskee, Diallo bi dëkk ñàkk korop moo yor plan bi nga xam ne si mooy toolu Pakaramo, foofu la ñuy joxaat toolu Pakaramo. Léegi bi ñu joxee, bi ñu waxee dañuy jox tool Pakaramo, ñu ne d'accord nañ, amul problème, ñun daal nañ am foo xam ne si leer na te baax na. Gisuñu teel tool bi, ñu ne nan ko may ba tabaski, parce que Diallo dafa dem Màkka. Léegi su Diallo jógee Màkka, moom dina génne terrain bi war ñu ko, mooy Diallo bi dëkk ñàkk korop. Ñu ne ko waaw. Ah, ñu toog ba boobu ñu woowaat li ñu ne élection yi dafa jege affaire yi. Moo dem ba élection yi passé, ma dem leer waxaat, dem si commandant, expliqué commandant ni ah yéen a ko fi gars yi fii la ñëwoon wax fi, mais boobu ba léegi comme ñëwuñu nag, yéen dem leen ngeen tabax. Ñu dem commencé nañ tabax ba raser benn néeg bi. Léegi bi ñu raser benn néeg bi, benn jour ma romb Babacar Seck di roñ ay briques di ko yóbbu foofu noonu, parce que dañoo amoon feneen si kër gi foofu ay briques, ma roñ ko yóbbu foofu noonu. Babacar Seck ni ma yaa ngi dem de, waaye da nga yàq sa xaalis rek, mais doo fi tabax, tabax bi du egg. Ma xëy mu àjjuma ji mu indi c'est ça jeudi bi mu indi fa waa brigade bi, ñu ñëw, ñu ne dañuy arrêté. Yàlla def ñu arrêté, ñu ànd dem ci brigade bi, ñu toog, ñu waxtaan, ñu xamal nañu carrément dañuy jox beneen terrain. Mais si Babacar Seck mi nga xam ne moo waxoon daf ñuy jox terrain si toolu Pakarmo, moom mu xamal nañu toolu Pakarmo bi dafa am erreur bu si am problème. Il paraît que ne ñun kon xam nga ne foofu noonu arrangé wuñu koo xam ne c'est urgent, parce que sama rakk bi moom terrain boobu noonu. Xam nga gars yi dañuy dégg ñu naan dañ leen dañ maa jox terrain, dañoo jox njógu terrain, te man joxuñu ma terrain. Sama rakk moom terrain bi, moom moo ko jëndoon. Depuis 2017 la ko jëndoon. Boobu daf ko jënd, Yàlla def mu am ay jafe-jafe. Boobu ba léegi nag ñu ngi topp si kaw Papis, mënuñoo fexe ba jox ñu beneen terrain. Léegi si kaw bi ñu commencé bay tabax bi, gars yi ñëwee arrêté ñu, ñu woo Dieng, mu ne dafa am benn tool bu muy maasale côté ñàgg pël, station bu ne foofu bu ñuy war a maasale. Léegi bi ñu demee foofu noonu ñu xool, mais gars yi fi ñu maasale tegaguñ fa benn maasale, lañ commencé. Defaguñ fa dara, dañ kaa commencé maasale, defaguñ, sampuñu fa borne, sampuñu fa dara. Ñu ne ah fii arrangé wuñu, ñu delluwaat suñu terrain di tabax. Babacar Seck xëy ñëw fekk ma fa, indil ma kayit bi, arrestation bi la ma indil. Bi mu indi arrestation bi pare jox autorisation bi, ah ma ñëw fekk commencé nañ ba tool ciment ba pare avant ñu yom ñu ma jox papier bi si vente si jeudi bi ma eggale. Babacar Seck ñëw ne ma maire day ñëw cité APEX bi, cité fee Aliou Sall bi, damaa bëgg ngeen ñëw foofu. Ñu ne fekk sama rakk dafa génnoon jour boobu, ma bàyyi ba mu ñëw, mu Babacar Seck jël kalandoo ne man nañ nan dugg si kalandoo bi, ñu fekk ko foofu. Ñu départ ñàgg dem ba station bi, avant station bi nga xam ne mooy première station ñàgg si première bi, ñu dem foofu, mu woote téléphone ni dañ ko xaar si station bi. Léegi ñu xaar ko si station bi, mu ñëw, Babacar Seck mu ñëw, mu xamal ni carrément maire mënuñu ko gis quoi, dem na. Ah ñun tam ñu ne ko ah léegi nag lan lañuy def? Mu ne yéeg leen, ñu yéeg si oto ñu wàcc. Léegi borom kalandoo bi dem. Bi borom kalandoo bi demee, ñu ànd ñu demaat tool Pakara moom. Mais tool bi ñu fa eggee si foofu noonu, fekkuñu fa benn bornu, dañoo fekk foofu borom tool bi mu bay fa ay dugub ak ay mboq, ay gerte. Mënuñu fii ngeen di jël. Man ko Babacar Seck, fii ñun mënuñu ko jël, fii mënuñu ko jël, parce que fii gisoo fi loo xam ne si man la war ne la lii kër la, parce que fii Ay mboq moo fi ne, ay dugub, maanaam daal lu ñuy bay ñoo fi ne quoi. Borom tool gisoo ko fa, kenn moo fa nekk te day bay. Kon yow fii boo nee tey da nga koy jox nit, mënta nekk. Te yow da ngaa waxoon ni fii dafa am problème, yow nga ëlbati ko waat indiwaat ñu fii ni dañuy gis maire, gisuñu maire, pare yow nga indiwaat ñu fii pour ñu bëgg ko ñu jël ko. Mu ne yéen da ngeen a compliqué, mais li ngeen bëgg ñu dem sax dañ siy dem. Terrain bi du ngeen ko tabax. Après si la indi.
Mais terrain bi, est-ce que mën nga ñu rappeler terrain bi fan la nekk?
HLM 3 la nekk. HLM 3 si jumaa ji. Terrain bi il y a deux, ñaari terrain la. Ñun ñoo nekk deuxième position. Am na ku nekk première position, kooku joxegul terrain. Wax ji day leer, kooku joxegul ak terrain, moom nekku fi.
Parce que yéen sommation bi ñu leen jox nii, sommation d'arrêt des travaux sur un espace public lañ fi def.
Non, non, du espace public. Ñoom ñoo ko bëgg a def espace public. Espace public mooy loo xam ne si nit dafa ñëw fekk yi fi jàmbur mu koy jël. Mais lii dañu koo jaay, kayit yu leer naññi lan am. Te ban koy ban utilise, ban jëflanteeg ñoom, ñun jëflantewuñu ak Babacar Seck. Babacar Seck mooy moom mooy dernier bi. Ñun Papis lan jëflanteloon ak Dembel. Ñoom ñoo si duggoon. Papis moom lan waxanteel, mu ne daf ñuy jox beneen
Mais espace public, espace la boo xamante ni askan bi ñëpp ñoo ko bokk. Yéen ngeen ñëw jël ko def ko kër tabax.
Déedéet, déedéet. Ba ñi nga xam ne si ñoom lan war a jox terrain bi, ñoom xamal nañ ni ñoom fii du espace public, seen kër la, dañ leen koy jox si kaw mu neex leen ngeen joxe ko, si kaw du leen neex du ngeen ko joxe. C'est pas du espace public, ñoom ñoo ko bëgg. Mais du espace public. Espace public mooy nga dem fekk yi fi jàmbur, loo xam ne si waa public ñëpp ñoo ko bokk, nga ne da nga fay tabax. Ñun tabaxuñu espace public jàmbur, suñ kër la, ñun ñoo ko jënd. Ñi ne ko jaay ñu ngi dëkk Géejawaay, ay papier leer naññ lañ yor, jëluñuy fi jàmbur. Papis it xam na ne ñun jëluñuy fi jàmbur, du espace public. Papis bi mu ñu waxee ñu jox ko terrain bi, dana waxante lu leer naññ. Ñoom ñoo dem ba benn moment ñu bëgg a changer seen avis.
Lan ngeen waxante ak ki nga xamante ne mooy maire?
Monsieur le maire booba ñu ngi ci toolam. Conseil yépp la fekke, ñi fa nekkoon ñëpp mën naa lim ñi nga xam ne si ñoo fa nekkoon ay conseil, ñoo xam ne keroog jour boobu ñoo doon amoon foofu réunion, Dembel ni nan fa demaat, nan fa dajewaale, comme ça affaire bi leer. Bi ñu demee conseil yi ñu ko fekk woon bare na. Bi ñu waxtaanee fekk gars yi ñoom dañoo bëggoon conseil, dañoo bëggoon jóg dem, Papis ni leen yéen ñëpp si ngeen bokk, parce que lii concerné leen. Léegi bi ñu waxtaanee, Papis ni ñu ah yéen de yéen a moom seen alal, su leen neexee da ngeen ko joxe, su leen neexee du ngeen ko joxe, waaye loo xam ne si affaire jàkka la jëm, ah man de yaakaar naa ni moom loolu du am problème. Te man mii di ko jël itam dinaa leen jox foo xam ne si moo gën seen terrain si biir ñàgg, mais fam ñu jox baaxul. Kon joxuñu dèjà, loolu wax boobu teggeeku na. Ba pare première bi, bi ñu defaree délibération bi ñu jox premier mois bi, première kayit bi ñu ma jox, numéro carte d'identité bi dañ ko bàyyi, 53 lañ def, man 54 la am. Ñu ñëw liir ko, ma delloowaat ko si ki ma ko joxoon. Man ne xamal leen ne carrément ñoom li ngeen def de normalul. Ñu ëlbi ne danaa juum. Ma delloo kayit boobu, ñu indilaat ma ba élection yi, ñu jël kayit bi indiwul ma beneen kayit ba élection yi bëgg a jub si waat, ma dem gasaat. Ñu ñëw Dembel woo ma ne ma arrêteel, suba bu soobee Yàlla di nga jot sa kayit, di nga jot sa délibération, sa terrain. Affaire yi mën naan la kon dafa am loo xam da seerax, parce que terrain bi bala ñu see mën a wax rek élection dafa jot. Ñetti élection, ñetti élection si la ñuy wax, ñetti élection. Heure bu élection yi passé, passé na. Instant yi élection yi passé na, fi ne nii passé na. Arrestation kese lan ma mën a jox, mais terrain boobu noonu man gëm naa ne du gaaw a sotti.
Léegi yéen lan mooy seen problème?
Suñu problème mooy ku ñu dimbali, monsieur le maire, parce que ñun Yàlla dafa def dañoo ñëw ñàgg nekk jënd foo xam ne place ndox la, muy suñu kër dër ba lan dëkk foofu noonu, place ndox la. Première année 2013 lan njëkk a génn foofu. Xale moom mu am ñun ñii, man mi nga xam ne man maa fa jëkk, li ma amoon lépp def nañ ko si kër gi, def nañ fa lu nekk, lu nekk def nañ ko fa.
Mais mënuñu si dara, ndox mi day dem ñëw. Te ku ne xam na ne jamono bi dafa metti, kër neexut a jënd, kër neexut a jënd. Bi mu jëndee moom, bi mu nee bi nawet bi ñu si, mu xam ne moom kër gi arrangé wu ko, moom dañu woon day dem jël benn néeg def ko fa. Léegi bu fa tabaxee benn néeg, bu kër gi amee ndox, ñu jël suñuy bagage yóbbu ko foofu noonu, yi nga xam si duñ yàqu, nga yóbbu ko foofu. Bu fekkee mën ngaa génn dem luyee ji wala nga dem feneen, ngaa dem. Ñun loolu lañ programmé woon. Ah, ñu commencé gas, ñoom ñu ñëw ni dañuy négocier nan arrêté. Après Mayel dina, Mayel ni moom dina ko jël en charge, dina ma jox kër gu dàq këram. Mayel Ndiaye mu ni dina ma jox kër gu dàq këram si ñàgg bu ma arrêté. Ma arrêté, woo ko téléphone chaque jour, ma woo ko ba léegi nii. Bu na suba gis naa maire nee na dina ñëw ginnaaw suba. Ba tey benn dem naa foofu ne dem naa fa. Léegi nag pour man affaire fi ne nii affaire de doole la, nekkatul affaire de jël, parce que yi fi jàmbur mënoo koo jël si noonu rek ni da nga koy jox jàkka, parce que jàkka dafa am lu ko jiitu. Képp kuy jóge si jàkka, si kër ngay jóge, kuy dem si jàkka, si kër ngay jóge. Yow mënoo jóge, mënoo tëdd si mbedd mi rek jóg dem si jàkka. Te bu dee gëm Yàlla gën ñoo gëm Yàlla, mais pour man jàkka loo fay dugal rek dafa war a nekk lu leer. Kon Papis mënta jël suñ kër ni daf koy jox waa jàkka ji te joxuñu feneen. Pour man loolu mënta nekk. Te boo gisee mooy ñëw fii di leeral ñi nga xam ne si ñoo nekk wër Papis, ñoom leeraluñ affaire bi nu mu demee. Lan moo tax leeraluñ ko? Mooy dañuy wër si dëkk bi naan Njóogu dañ ko jox kër, dañ ko jox, Papis da kaa jox ab terrain, mu ni du ko jël ndax fi ñu ko jox baaxul. Man kenn joxuma terrain. Am na ñu fa ñëwoon nii dan maa jox terrain, dan maa jox terrain. Koñ bi fu ñu dem, suñ waa koñ bi danoo inondé, ñu fa génn bëri nañ. Léegi fu ñu dem di man fu ma dem di sàkk pour ñu dimbali ñu, pour ñu dimbali ma, dañuy wax ne ma di wax na la terrain nga bañ. Man joxuñu ma terrain, Papis dafa jël terrain jàmbur. Léegi mbir mi ñaari mbir la, parce que mënoo jël yi fi jàmbur joxe ko, joxe goo kooku. Man sama problème bopp man la concerné. Ñun suñu kër dafa am ndox. Man su ma leen wooyee di leen wax ne suñu kër dafa am ndox, pour man ñu dimbali ma laa bëgg. Man pour man sama personnel, pour ñu dimbali ma, bokkul ak terrain jàmbur. Terrain bee lee terrain jàmbur la, moom moo ko jënd xaalisam bu weex tal, moom moo ko jënd. Kon bokkul. Man su ma demee ni leen commencé woo di la wax ne la samay problème pour ñu ñëw seet si ndox mi wala ñu ñëw seet si ma, dan ma xama carrément terrain bi. Kon ñoom terrain bi dafa mel ni moom moo nëbbu léegi, moo suul suñ lépp. Man instant mënoo fi am dara. Fu ma dem demandé pour ñu ñëw si ndox mi, sous-préfet ba mu fa ñëwee dafa ñëw CEM bi, côté CEM ba la jaar, jaaru si dër bi, parce que affaire li mu concerné mooy dër bi ñaari dër la, dafa am internat bi ak dër bi. Dër bi mooy dër bu mag bi, ndox mi yépp foofu lay ñëw. Internat bi day versé, moom day téye tuuti, li muy téye bëriwul. Mais ku ñëw fee xam ne fee ab dër la spécial, ña fi xam ñàgg, ñi nga xam ne xam nañ ñàgg, xam nañ ni foofu dër la. Nee na dafa amoon ay barax, dañ fa daan napp ay jën. Waa ñàgg fa la am na ñoo xam ne jeunes yu bëri ban fa ñëwee dañ fa daan sangoo lañ wax, ñoom ñëpp fa la nekkoon dafa sangoo. Kon ku dëkk ñàgg rek war ngaa xam ne fee mooy dër bi. Léegi man bu ma demee di def demande, parce que am na ñoo xam ne si dimbali jox nañ leen dimbal, ñu ngi leen luyeel leen def. Man su ma demee fu ma dem di wax pour ñu dimbalee ma, danaa ma carrément yow seen kër gi ñu leen jox seen kër gi, mais ñun joxuñu ñu kër. Xam nga kër gi ñu kër famille la, parce que ñun suñu kër kër famille la, cinq personnes ñoo xam ne, cinq ñoo xam ne si ñoo fa am jabar, ñoo fa nekk ñëpp, seen soxnaa ngi foofu noonu ak seeni famille. Kon xam nga ne kër googu du kër gu ndaw. Kooku pour nga déplacer dem fenn rek problème la, problème la ñuy def.
Actuellement fi ñuy waxee ak yow nii, fan ngeen dëkk?
Ñun ñu ngi dëkk si côté boobu noonu. Foofu ku ñuy wax Lax Gay, doomu Baay Derbaas, moom moo ñu abal foofu. Ku baax, parce que foo dem rek am na nit ku baax. Parce que keroog jour bi kër gi amee, buñ xëyee muy taw ba jot fenk ba fajar gi, mu xëyee kër gi fees. Ma demoon ko ah laax, ñun suñ kër dafa am ndox instant nii, amuñu fenn fu ma yóbbu samay bagage. Mun ma am caabee ngi nii, demal, bu la kër gi arrangé rek jëlal say bagage, jëlul ngay ñëw sax di ma tàggu. Ma dem xool am moom solution. Ah, Te sama njaboot gi ñëpp ngi foofu, samay parents, sama yaay, sama papa, ñoom ñëpp ñu ngi foofu. Ma dem jël foofu noonu, jël fa, dugal fa suñuy bagage. Loolu maa ngi si sant laax, xam ne bu fekkoon ni moom du moom dina ñaaw. Ma dem si Babacar Seck, ma expliqué ko ni ko ñun ne suñu kër dafa am ndox. Mun ma démb si guddi nelawu ma ndax xamoo xalaatoon naa loola. Ma dem si Mayel expliqué ko, mun ma démb si guddi nelawu ma ndax xalaatoon naa loola. Man ko nag ñun de problème dafa am ñaar, ndax benn mooy yéen a ñu arrêté fee ñu doon tabax, kon benn problème yéen ñu ko yóbbee. Ñaar bi, bëgg naa ko ma dimbali pour ngeen ñëw fa, ngeen xool ban solution lañ mën a jël pour ndox mi balaa affaire yi gën a kii. Ah, ñun ñu dinañ fa ñëw. Ma dem si Babacar Seck waxaat ko ko, mu ne moom mënta ñëw foofu ndax yorugul xaalis ba mu déplacé. Man ko affaire yi, man leen affaire du affaire de xaalis, pour man affaire de dëkkandoo la, parce que nit sa même bu dul lool sax war ngaa mën a dem seeti, ah yéen kat fi ngeen nekk nii place ndox la, affaire dinañ xool nun ko trouvé wala loolu noonu dafa neex. Mais depuis boobu ba léegi amul benn autorité bu dëkk ñàgg bu ñëw suñ kër, bu ñëw foofu noonu seet si ñu. Waaw, ñi fa ñëw mën naa la ñi nga xam ne si du dara, yoruñu dara, mais yor nan xol bu baax boo xam ne si dinañ xool seeti seeni mbokk, ñoom ñoo fay ñëw dinañu seet si, ñoom ñoo fay ñëw.
Léegi lan ngeen di sàkku ci ki nga xamante ni moom mooy maire commune Tivaouane Peulh Niaga?
Maire yi Papis Diop, ñun li ñuy sàkku si moom mooy mu dimbali ñu, ñëw xool ndox mi, xool nan lan mën a def ba suñ dëkkuwaay bee ñu mën si dëkk, wala ñu jëm ñëw wutal feneen, même bu dee dañuy jox foo xam ne si mën nañ koy fay ak nun ko mën de fayee, ñu mu dimbali ñu. Parce que instant jamono ñu toll ni moom, su fekkee dëgg rek moo tax ñuy wax, jënd kër fii yombul, te mënoo jël sa alal li nga amoon lépp nga investir ko si benn kër, te yoratoo leneen, mu xëy am ndox. Kon doo def dara du ñi nga xam ne si ñoo fi nekk, nga dem si ñoom wax leen say jafe-jafe. Gis leen yombul, parce que ñi nga xam ne si fi nga war a jaar foofu jaaree, ñoom duñ nangoo wax si débat boobu noonu, duñ fa nangu, duñ si nangoo wax kenn, amul kenn ko si nangoo wax, amul kenn ko fa ñëw koo xam ne si dëkk nga ñàgg nekk autorité, amul. Kon ñun ñoo ngi leen di jooy, bëgg ngeen ñëw dimbali ñu si ndox mi, parce que ñun ñoo fa jëkk a génn, mais boo xoolee la fa génnaat instant nii mën na 10 kër yoo xam ne si génnaat nañ fa. Kon moomu ndox jaarawul, ndox mi instant yi boo demee fii la lay toll, boo fa bu dee xale doo ko gisati. Kon ndox moomu jaarawul. Te ba tey ñoom mënuñoo wax ni ñàgg dafa inondé, foofu inondation la. Ndox moomu noonu day dem ba buñ si jéemu dara si biir ñàgg la jëm si, ndax day wut yoon fu mu nangu tey, bu subaa bu tawaatee mu nangu beneen kër. Kon loolu noonu waa ñàgg muccaguñ si. Kon waa ñàgg ñoom ñoo war a jóg ñu xool ndox mi nan lañ war a mën a def ba mu jàll, wala ñu xool lan lañ ko war a def ba ndox mi dootul avancé foofu ni muy avancé comme ça.
Ok, lan ngay tàggatoo?
Man li may tàggatoo mooy bëgg naa ñi nga xam ne si ñoo dëkk ñàgg ñu ñëw xool nan la ñuy def. Bëgg naa monsieur le maire mu ñëw dimbali ñu, ñoom Mayel Babacar Seck, ñi nga xam ne si ñoom nekk ñoo nekk si ñoom ñoo ñu toogal si mairie bi, war noo ñëw dimbali ñu. Parce que waa internal ba am na ñoo xam ne jaar nañ fa, jox nañ leen, dimbali nañ leen, te ñun ba léegi ñi gis ñu, ñun waa Faaleen dër bi mënuñoo gis, gis ñu fa kenn, amul kenn kuñ fa gis. Quartier Eau Fall amul kenn kuñ fa gis foo xam ne si mën nga faa ñëw dimbali ñu, amul, ñëwuñu fa, joxuñu ñu dara. Te ñun si ñàgg lañ bokk, si ñàgg lañ dëkk, ndax nit moom boo xasee ba jóge fi nga dëkkoon rek ñëw ñàgg, fii lañ dëkk, suñ doom yëpp fi lañ juddoo. Depuis 2009 ba léegi man maa ngi fi, di 2007 laa fi ñëw, suñu famille tuxu si 2009. Kon léegi ñun ñàgg lañ dëkk, kon doomi ñàgg lañ. Kon war nañ ñoo dimbali, jàppale ñu comme ni ñu jàppale doomu ñàgg yi. Waaw, man loolu nag laa doon lancé, muy loo xam ne si daf ma metti woon ak ma doon leeral li nga xam ne si moom moo am si diggante kii bi, problème bi. Parce que problème bi ñaari problème la, dañu am kër, mairie bi bëgg koo nangu, ñu am suñ kër am ndox, jàppale wuñ ñu. Loolu noonu laa ñëwoon pour leeral ko.
Kon maa ngi leen nuyu, di leen ziyaaru, di jéggalu bu baax a baax a baax si wax yi, bu dee am na lu mu déranger wala am na loo xam ne si rafetu si man.
Mbokki internet yi, kon yéen a ko déggandoo, mu nekk mbir mu doy waar, parce que bu ñuy wax jënd terrain, xam ngeen ni jënd terrain ci jamono ji toll ni yombul. Ñii nii jënd seen terrain, tabax ko ba nga xamante ni mi ngi waaj a egg, mairie commune Tivaouane Peulh Niaga ñëw indi leen benn sommation d'arrêt, wax ni foofu espace public la, kenn waru ko tabax. Ñuy lancer appel nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités locales yi, parce que itam mën nañ jàpp ni nit ki buy jënd terrain, këyit yi muy am ci mairie bi la koy amee. Kon mairie bi war nañu mën a vérifier avant ñu koy jox këyit ba xam ndax espace public la wala du espace public. Mais bàyyi nit ki mu tabax ba nga xamante ni dara desul dul dëkk, nga ñëw ne ko fii espace public la, dama koy jël. Loolu itam mën nañ jàpp ni teguwul ci yoon. Beneen bi des mooy itam arrêt bi nga xamante ni jox nañ leen ko te tegaguñ leen ci loo xamante ni lu leer la. Waaye comme moom ni mu ko defee, ñëw fii leeral askan bi li nga xamante ni problème yi noonu la demee, ndax li ko ci gën a metti mooy fu mu taxaw di sàkku ndimbal, ñu ne ko yow maire bi jox nañ la terrain. Noonu ñu ko defee ubbil ko suñu micro, noonu aussi la ñu ko fas yéenee defee ubbil ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy mairie commune Tivaouane Peulh Niaga, pour ñoom it bu fekkee am na lu ñu mën a leeral ci problème bi, pare nañu ngir dékk leen suñu micro ñu leeral ko. Kon mbokk yi, ñu di leen jox dig daje ba beneen.